Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba, fekk si fii étudiants yi. Ñoo am ay gantey ay spécialistes en ophtalmologie ñoo fi ñëw, nga xam ne seen xam-xam ci wàllu bët la màcc, di def consultation gratuite. Ñëw fii di consulter étudiant université Cheikh Ahmadou Bamba yi, xool leen, xool seen tawat ci seen bët. Ku ci war a jàll feneen, ñu wax la ko. Ku ci war a am ay verre, ñu defal la ay verre gratuitement. Alors loolu lañ bëgg a ànd ak yéen fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba, fii ci Touba Ndam, ci njiital Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon Cheikh, ñu yegg ci biir rek xool consultation yi nga xam ne moom la sunu mbokk yi di def fii, te muy lu am solo nag. Ñu xool étape yi nga xam ne ci li ñuy jaar yëpp nag, te mu am njëriñ lool ci askan wi. Bismillah.
Ça va, man la Aminata Diouf, madame Sall. Waaw, dañ fi ñëwoon tey ànd ak sama frère ak sama ay sœur aussi ak ay suñu ay xarit pour ñoo def ay consultation pour la vue, voilà, pour dimbale vraiment xool étudiants yi, ndax dañoo am ay problème gis ak yooyu noonu, pour mun leen defaral ay lunettes. Ça se fait gratuitement. Voilà. Consultation yi fii lay démarrer. Donc benn parcours lañ définir. Donc ni ngeen gisee ni fin de journée la ñu toll, moo tax gisu leen fii nit ñu bëri. Donc ce matin dañu tegoon ay positions, ah, tout en respectant les gestes barrières. Donc début bi fii fële lañ la ñuy accéder. Donc ku ñëw, dañ lay jox masque bu dee yoroo masque. Donc il y avait des fiches yoo xamante ne c'est des fiches d'identification. Ku ñëw, ñu identifier la, jox la fiche bi nga téye ko. Et fiche boobu noonu moom la ñuy utiliser ci biir salle bi pour diagnostiquer la, pour xool ndax yow am nga problème gis am déet. Donc soo amee problème de vue, après dañ lay prescrire benn ordonnance, nga defaral la ay lunettes. Léegi suñu xarit toog, takkal ko lunettes yi. Léegi dafay jéem a xool ban niveau la bët yi toll, ndax moom mën na lire lépp am déet. Donc sama xarit bi Mohamed, Mohamed, yow mën nga leen expliquer tuuti.
Mën na continuer di liggéey directement.
Ok. Ah, mu wax ma li mu doon. Noonu la ñuy vérifier vision bi. Léegi nag ça dépend lu mu fu mu mënti yem, après ñu noté ko. Bii ban la? Bii nag, bii nii.
Woon dañu am deux positions yoo xamante ne kii mooy docteur Diallo. Comme ni ngeen di ko gisee, liggéey bi ñu gis fële moom lay def moom tamit, waaye ak ordinateur la koy defee de manière électronique. Voilà, moom docteur Diallo moom kii la nekk centre de bopp bu nekk Dakar. Donc mu ngi nii, day nëbb bët benn bët bi, ñu xool bët bu nekk vision bi fan la toll. Mu ngi noonu. Léegi bu ñu paree fii nii, dañ leen di bindal niveau bu bët ndeyjoor bi ak càmmoñ bi, ban niveau la yem. Après ñu dem ci beneen position bi. Docteur Diallo.
Waaw, noonu la rek, comme collé li muy def rek, ñun noonu la ñuy def. C'est exactement la même chose. C'est que là on a un tableau électronique avec des chiffres. Da ngay toog fii rek, xam nga, ngay manipuler, tu fais sortir les chiffres avec différentes grosseurs. Ci la ñuy mën a mesurer acuité visuelle bi. Ok, on a F ici. Léegi nag ñett yi lire ko.
Dans l'ensemble, c'est bon, vision.
Voilà, fii la ñuy nattee acuité visuelle bi pour xool est-ce que muy gis normal ou pas. Pour ñu juger que ne c'est normal, il faut que mu am 10 dixièmes à l'œil droit et 10 dixièmes à l'œil gauche. Ok, mais ça n'empêche pas que même malgré ça mën na am yeneen défaut yu mel ni astigmatisme yoo xamante ni dina gis affaire bi correctement, mais day fekk ne y a un défaut au niveau de l'œil. Mais loolu, il faut que une lampe à fente et il faut que réfractométrie bi mu génne ko pour ñu xam avant d'établir l'ordonnance. Voilà, mu ngo étape yu bari la. Waaw, c'est complexe.
Jógee fii, après pour niveau de précision bi mu doon wax, dañuy ñëw seet si sama xarit Bamba moom Touba la dëkk.
Sëñ Bamba.
Sëñ Bamba mu ngi nii. Sëñ Bamba, léegi mu ngi leen expliquer très rapidement yow lan mooy consister sa liggéey. Patient bi su jógee ci docteur Diallo wala mu jógee ci fële position Mohamed ak Aram, day ñëw seet si la. Waaw, léegi expliquer leen yow lan ngay def.
Waaw, dëgg la. Ñoom suñ jógee fële def seen acuité visuelle, comme li ñuy wax, xool gis-gis bi fu mu toll. Après nag foog ñu ñëw fii nag. Fii nag moo nekk benn lieu bu capital, mun naa ne c'est la base, mooy loo xam ne moo ñuy permettre ñu xam est-ce que kii ay plus la war a am wala kii ay moins la war a am, parce que ba machine bi moo lay guider, parce que su nekk soon ba machine bi pour nga am ko day jafe, surtout astigmatisme, xam ne day am ay axe, xam ne axe bi su changé sa d'un degré lépp mun na changé. Léegi nag fii nag mooy base bi. Léegi nag fii nag su ñëwee nag, en fonction de moom bu mu am acuité visuelle bu mu am, en fonction de loolu ci laay xool man tamit ma def ndax damay def réflexion wala duma ko def. Parce que fii waa Touba moom seen problème mooy xale bu ndaw da naan warta am ay verre parce que day yàq bët. Parce que da ngay gis xale boo xam ne seen classe su toog ci kanam du gis, wala day toog ci kanam sax waaye day recopier. Léegi nag parents yi ñoom duñ ci bàyyi xel. En général su nekkoon yeneen dëkk yi dañuy vérifier seen cahier, da ngay gis xale boo xam ne day bind day wàcc ligne bi. Xam nga loolu parents yi moom tant que liiw ko di ko xool. Te nag surtout les maîtres yi tamit war nañ di informer les parents xale yi, parce que da ngay gis fii nii maîtres yi nañ ko xam waaye duñ ko informer parents, parce que dañuy jël élève bi di ko andi ci kanam. Te fii Touba parfois ci classe yi da ngay gis koo xam ne day nekk sixième waaye mooy gën a njool ñu nekk ci gannaaw. Léegi nag day obligé duñ ko teg ci kanam, parce que danaan suñ ko tegee ci kanam day baal ñu ci gannaaw. Moo tax it c'est capital que Touba xam ni xale bu am 2 ans sax war na am ay verre, parce que ñoom foog nañ ni moom ku am verre xale rek yàqu na quoi. Pour corriger la, pour faj la, waaye ñoom nag foog nañ ni moom verre yi moom pour yàq bët la, te verre yi nag day corriger nag. Waaw, étudiants yi tamit fii tamit gis naa ci étudiants yoo xam ne tamit am nañ difficulté yu mag sax. Danaa la sax man damay recopier ak ki ma toogal, te soo xoolee am nañ fépp fu ñu paase. Xam nga tamit jàng alxuraan bi de près la, dañuy gis ak lu mu sew sew dañuy gis. Léegi nag il suffit que ñu dem classe toog bind tableau rek ñu am problème nag. Importance bi fii nii waaw baax na fi trop. Ñi ngi ñaan nag kan moo ko organisé mu yàgg di ko def, ngeen yëgal ko waa dëkk bi, ñu ñaanal ko. Waaw, ñu ñaanal ko bu baax. Jërëjëf waay.
Verre léegi moom xam nga dafa soxla verre. Léegi parcours bi day continuer fële, dafa am yeneen ñaari salle yu ñu teg foofu. Léegi ñooñu dañuy xool tamit beneen niveau de précision et puis moom mu terminer étape bi ak choix wu verre bi. Donc mën nañ dem ñu won leen foofu noonu. Bu ñu jógee ci kii bi ci Bamba, donc patient bi fii lay ñëw. Lan mooy seen liggéey, s'il vous plaît? Parcours bi la ñu bëgg a xam, malade bi, patient bi.
Waaw, léegi malade bi bu ñëwee fii, comme niñ koy waxee, comme que gis-gis bi dafay wàññeeku, bu ñu essayé verre yi, ah di ay lentille d'essai la. Léegi dañuy basé wu ci feuille bi nga xamante ni bi moom la ñu ordinateur bi di jox, moom mooy génne maanaam li ñuy wax degré d'amétropie ci feebar bi am. Léegi sur loolu la ñuy basé wu di ko tegal verre yi, di ko tegal verre yi ba gis-gis bi yéeg. Ah, loolu mooy tax après boo ko bindalee lunette yi ñu mën a gis normalement. Waaw, mooy léegi ngeen di gis ne day lire. Bu fekkente ni gisul, kon day wane ni du yooyu, day utiliser waat yeneen ba keroog muy gis bu baax. Loolu mooy principe bi. Ñu dem ci machine bi, machine bi génne ban problème la am, myopie la wala hypermétrope. Sinon sans machine bi doo ko mën a kii wala day jafe. Waaw, sinon am na noo koy traité aussi, da nga koy traité, mais bu ñëwaatee bu solee verre yi du gis parce que ni ñu ko corrigé baaxul, voilà. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jaar fële ñu gis ni ñu ngi gis normalement, machine bi danaan ñii amuñu problème. Mais ñi nga xamante ni bii comme fii nii bëri na ñu fi jaar, ñu bëri ñoo xamante ni seen gis-gis dafa wàccoon trop, bëri na trop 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 sax, loolu laa constaté. Waaw, mais bañ leen corrigé vraiment gis nañ ni waaw Te loolu mënoon na leen yàqal seen jàng lu bëri. Vraiment, loolu moom vraiment def nañ constat bi, waaw, vraiment.
Donc bu ñu duggee ci étape bële ne la, bu ñu fa jógee, ñu xoolal leen ban niveau de ban verre la ñu war a sol pour yéegal seen gis-gis. Bu ñu paree, ñoom dañuy ñëw fii toog. Léegi fii nag, fii la ñuy choisir lunette. Dañu dem suñu liggéey, dañu dem sax ba defar benn catalogue lunette bu ndaw boo xamante ne xam nga kanam yi ni mu bindoo bokkul. Voilà, donc mënuñu jël benn modèle lunette rek jox ko ñëpp. Vraiment dañu jéem a liggéey, pousser un peu plus loin. Am nañ ay benn catalogue ay xale, parce que on a même vu ay xale yu fi jaar ci suba ak ay mag yoo xam ne du ñu ay étudiants, mais comme dañ ko ubbil askan bi tamit, nit ñi buñ ñëwee rek, ah, dañ leen di jël. Mu ngi noonu. Yaa ngi nii, dañuy ubbi benn fichier, ordonnance yaa ngi ne la ñu jàll ci ginnaaw. Après lépp dañ koy saisir électroniquement ci benn fichier boo xamante ne après dañ koy imprimer, passer commande. Mu ngi noonu. Après bu ñu jotee lunettes yi, ñu ñëwaat Touba def distribuer leen ko.
Waaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd madame Sarr Yacine. Donc comme sama collègue bi ni leen ko waxee rek, donc ñun patients yi, médecins yi, bu ñu leen ko consulter ba pare, ci salle bi fii la ñuy mujjee. Donc bu ñu ñëwee fii, ci la ñuy choisir design lunette bi ñu bëgg ak couleur bi et tout ça. Donc on a un catalogue bien défini, aussi bien pour xale yi que pour mag ñi. Donc ku nekk day xool en fonction de kanamam aussi, ñu définir, aider ko mu xool ban façon lunette moo gën a adapté ci moom. Léegi bu ko choisir, ñun dañ koy noté ci ordonnance bi. Bu ko defee, bu ñu paree, dañ koy saisir et sur cette base là ci la ñuy defar lunette bi. Donc pour le moment, à peu près, bu ñu compter sànq, on était à peu près à 150 à peu près, voilà, de lunettes confirmées. Bokkul ak ñi nga xamante ne consulté nañ leen te soxlawuñu lunette. Voilà, donc li ñu war a defaragum ci lunette tey, donc ñu ngi à peu près à 150 wala un tout petit peu plus.
En résumé, gis ngeen parcours bi nu mu demee. Comme ni ñu leen ko waxee rek, très rapidement, dañu ñëwoon pour ay consultation pour la vue, tester vue étudiants yi, xool ndax ñu ngi gis bu baax, pour dimbali leen. Parce que comme ni ma ko waxee woon, dañu defoon ay études, sama frère sax moo ko defoon, gis ne vraiment en Afrique de l'Ouest, bu ñu jëlee 100 doomu aadama, 40 yi ci wàllum jàng bi de, 40 yi dañuy bàyyi jàng ndax ay problème mu gis, ay vue. Loolu moo ko kii daal, loolu moo ko xawoon na tiital, xaw a jaaxal. Mu ne ah, éducation ak ni mu importante, xale yi di bàyyi jàng ndax ay problème de lunette. Te comme moom ci lay yëngu, mu ne ah, peut-être mën na ci bay waaram. Waaw, loolu mooy première motivation bi, xool nu mu leen di jàppale ak yooyu. Beneen motivation bi nag mooy ñun ay murid lañ, ah, suñu waajur yi, wax dëgg Yàlla, ah, dañoo def, bay nañ seen waar daal, jéem a liggéeyal sëñ bi, nekkatuñ fi, ñun sët yi. Ñu ne ah, on prend le relais, xool, jéem a xool naka lañ koy defee. Moo tax ñu tàmbalee Touba, parce que mënoon nañ dem suñu dëkk, mënoon nañ dem feneen, waaye dañu am waajur yoo xam ne vraiment ay murid sàddix lañ. Ñoom daal, ñun ñu jéem a topp ci yoon bi. Ñu ne ah, dinañ jéem a xool naka lañ koy defee, woo suñu ay xarit, ab ay machine ak yooyu noonu, ah, dajale lu ñu am. Ñu ne ah, dinañ dimbale, ñu définir une cible. Donc cible, suñu cible de départ bi ñu doon ñëw, vraiment université bi la woon, parce que éducation dafa importante, moom mooy tax vraiment nga am ay perspectives en tant que ndaw pour mën a avancer dans la vie. Voilà, donc on s'est dit que dinañ dimbale suñu ay rakk, suñu ay mag, et puis loolu daal moo doon suñu tànk, gratuitement, exactement. Donc ñëw, c'est ça. Donc c'était pour le week-end, tey ba demain incha Allah, ba suba ñu ngi fi. Donc tey, comme ni nga ko gisee, bu ñu duggee dernier parcours bi, lu ñu jot a compter vers 16 heures, ñu ngi woon déjà ay 150 lunettes confirmées, sachant que ci parcours bi gis ngeen à un niveau boo xamante ne boo soxlawul lunette, dañ lay ne soxlawul lunette. Donc ñooñu estimé wuñ leen, feuilles yi ñu ngi fële, mais ëpp na 50 personnes. Voilà, ñoo xam ne peut-être mu ngi noonu, soxlawuñu. Waaw. Exactement. Léegi bu ñu demee fële, ñoom des fois dañuy gis yeneen jàngoro ci ñoom ci machine bi, machine bi daf koy gis. Waaw, comme ñun nag suñu compétence fi mu toll, vraiment consultation vue bi la, lunette. Léegi dafa am yeneen jàngoro yoo xamante ne day nekk ci bët bi, ci biir bët bi, ay glaucome, ay tension oculaire, ay cataracte. Yooyu gis nañ ko ci mag yi, parce que consultation bi, comme ni mu ko waxee, dañ ko jagleeloon ndongo yi université bi, mais gis nañ ne ay mag yu bëri dañ ci profité ñëw, ay xale ak yooyu. Ba ñëwee tamit, ñu ubbil leen, wax dëgg Yàlla, buntu yi, kontaan ci lool, te nit ñi wuyu si nañ ñu ak yooyu. Ñu leen di ko sant, vraiment kontaan nañ trop, parce que on s'est dit suñu objectif, yaakaaruñu woon lii yëpp sax ñu atteindre ko. Nit ñi ñëw nañ, jag ñu defal leen diagnostic. Ñooñu dañ leen di ne nañ dem Surtout ñi nga xam ne dañu am ay problème glaucome wala ay tension, yooyu maladie yu doy waar la ci bët, parce que mën na dem ba tëj say bët carrément, ay doo gisati dara. Dañ leen ne vraiment nañ dem hôpital, nañ dem seeti ophtalmologue yi. Ñi nga xamante ne nag lunette rek la, loolu moom mën nañ ko lijjante, amul benn problème. Voilà, donc loolu daal la woon. Pour le moment xam naa ñu ngi peut-être à peu près ay 170, 180 lunettes. Donc journée bi tey pare guñu, tey pare nañ journée bi tey presque, compté guñu li ci des. Suba ñu dañuy dellu si incha Allah ci suba. Ñaan nañ ko Yàlla de, bii mooy première campagne bi. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla ñu mën a am kattan, Yàlla may ñu talak fekkee, ah may dolli ñu sutura, ah andil ñu moyens yoo xamante ne dinañu permettre surtout surtout ñu mën a amal suñu machine bopp, suñu ay outils bopp, parce que lii dañ ko àbb. Centre bopp daf ci jàpp bu baax a baax. Ñi ngeen gis ni médecin, ñaari médecins yi ngeen gisoon ci salle bi, Abass Ndao lañ jóge, suñu ay contact lañ, ku nekk dañ ci contacter, ku nekk jug. Voilà, te fayuñu leen dara, fayuñu leen dërëm, ñu ñëw pour defal ñu diagnostic bi. Loolu la, mu ngi noonu. Ah, incha Allah, ah yaakaar nañ ko de, yal nañ ci Yàlla jàppale. Nga xam ne suñu objectif, même au-delà des machines, bu ñu amee ay unité mobile, parce que lii tubaab bi am na yoo xamante ne da koy jaay, day ànd ak ay yoo xamante ne mën nga ko déplacer. Voilà, ay unité mobile la, même région yu gën a reculé da nga fay mën a dem taxaw defar ko. Te ñoom ils sont même allés plus loin. Am na ñoo xamante ne am nañ machine yoo xam ne ci saa si da ngay boo defee diagnostic lunette beeg lépp, après en 15, 20 minutes peut-être ou moins, dañ lay defal lunette bi ci saa si jox la ko. Ah, loolu de mooy suñu objectif, mooy suñu vraiment suñu yéene. Waaw, Yàlla baax na.